Maaleykum mbokk internet yi ñuy suivre fépp waaye mën a nekk fii ci réew mi ak bitim réew. Tey ñu dalal ki nga xamante ni Yàlla da ko baaxee ci xam-xam, xam-xamam màcc lool ci faju cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew, fii si xalima bu ñëw, fii di suseen bi di Sunugal 24.net, muy Serigne Amsatou. Amsatou di ko Yàlla baaxee ci xam-xam, muy dimbali askan bi ci réew mi ak bitim réew, di leen fajal seen aajo. Gannaaw ba la nuyoo, sëñ Amsatou, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu doog a jublu si waxtaan bi. Cheikh, ñu lay nuyoo di la dalal, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk, di jël ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem xilaafa yëpp. Sëñ Libaas, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégal 24, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak yittewoo gi ba mën ñoo dalal fii ñu mën a toog ngir waxtaane xam-xam. Di siyaare itam sëñ Abdoulaye Jaxate ak mboolem ñi nekk ci télé bi ñëpp rek.
Jërëjëf Sëriñ Amsatou, di ko Yàlla baaxam. Tey ñu dalal ko fii suñu site bi Sunugal 24.net, jëm waxtaan ak moom si wàllum asraar. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum asraar, loolu ngeen si mën a wax sa xam-xam màcc ci loolu.
Sëñ Libaas, wàllu asraar dafa yaatu. Asraar dafa doon loo xam ne jamono ji lu mat a waxtaane la, ndax waree soo toog bañ ko waxtaane, ndax ñu bari ñu ngi ciy wax te lañ cay wax ñi dañuy juum, ñi xamuñ ci dara, ñi la ñuy wax dëppoowut ak moom. Asraar nag dafa am ay xam-xam yu bari yu ko composé, yoo xam ne bu nekk bànqaas la ci, yoo xam ne yëpp day ñëw asraar doo ko mat. Nit ki bëgg asraar, faaw mu dem jàngi xam-xam. Gannaaw bu jàngee alxuraan ba noppi, mu jàng xam-xamu fiq, mën a xàmmee lu baax ak lu bon ba du def lu Yàlla tere, wala muy jël loo xam ne Yàlla suñu Borom moo ko moom, mu koy moomale ab jaam, du ëppal du yeesal daal. Bu noppee nag jàng xam-xamu asraar muy xilmul xuruuf, mooy li nga xam ne mooy base bi, ndax mënta ñàkk. Bala ngaa def dara faaw nga bind xadat. Kon asraar li ci jiitu mooy xilmul xuruuf, xilmul xadat. Xilmul xuruuf mooy araf yi, araf yi abajada yi nga xam ne 28 tolloog man si la yi. La ca toppaat di xilmul xadat. Xadat muy nga mën a déchiffrer tur, mën a xam adadu baatin bi nu mu toll. Loolu mënta ñàkk ci ab sëriñ mu xam ko. Boo noppee war a xam xilmul xawaatim. Boo xamee xilmul xuruf, xam xilmul xadat, ci ngay mën a xam xilmul xawaatim, ci ngay mën a dagg xaatim nag, génn rawxaan yi. Waaye loolu bala nga koo mën dëgg-dëgg te doo ca làmbatu, mooy da ngay xam xilmu nujum. Xilmu nujum mooy base bi. Xilmu nujum mooy xam-xam nag bi nga xamante ni bii moom la bari ñu ëpp ñu ci wax ci réew mi te umpale ko lool. Daanaka mën naa ni ñi ma dégg ñu ci wax ci télé yi ñëpp dañ ciy juum ak di ko jaawale. Te nit balaa mën a wax ci dara war na cee dem def ci gëstu bu yaatu, wala mu jàng ci ba xam ci lu bare bari, ndax xilmu nujum warta doon lu ñuy juum, ndax dafa doon loo xam ni soo xasee def rek dem na. Mi ngi mel ni nga sox sa fital, booy tiiree rek amatul téye. Xilmu nujum moom kenn waru cee làmbatu. Te ñi ma gis ci ñu bari, sëriñ su bari, dama ci waxtaan ak ñoom ni la waroo woon a waxee nii ci télé bi, nii nga waroon a waxee. Dañuy dem ba dañ ciy mer, te fekk na loolu jërul mer. Boo xamul te bëgg a wax, laajal ki xam mu leeral la, boo demee nga wax. Bari na ñoo xam ne dañuy wax ni xilmu nujum fukki biddiw ak ñaar dafa am, te loolu njuumte la. Gis naa ñi dalal fii ay ci yenn télé yi, rawatina ci koor gi ak lu ko jiitu sax, ñuy wax naan xilmu nujum fukki biddiw ak ñaar, te fekk dañuy jaawale biddiw yi ak burju yi, muy burooj yi. Biddiw juróom-ñaar rek la, muy samsu, xamar, mustari, mariix, sahra, suhal ak sahrata. Loolu mooy juróom-ñaari biddiw yi am. Fukki burju ak ñaar yi am, burju du biddiw. Burju ay yoon la yoo xam ne ci la biddiw yi di jaar, mooy xamal ak sawru, jawsaay, sarataan, asat, sunbalu, misaan, xaqarab, xawsu, jadyu, daloo xut, 12 yooyu. Ñu bari na dañ koy jaawale di wax ni fukki biddiw ak ñaar moo am, loolu njuumte la. Burju du biddiw, ay yoon la yu biddiw yi di jaar. Masalan tey su ma la ko doon misaal, dama naa la yoon yi nga yoo tëli yi nga xam ni ci la oto yi jaar. Waaw, oto yi ñooy biddiw yi. Bu ko defee nag, xam-xam la boo xam ne kenn waru cee làmbatu, dañ ko war a xam bu wér, ndax boo ci dee làmbatu rek mën ngaa gaañ nit te doo ko yëg, mën ngaa ñaanal nit aajam du faju, wala boo ñaanal nit aajam du faju day tombe rek. Kon xam-xam la boo xam ne lu ne mën nañ caa làmbatu ba mu des ñaar yi: xilmu nujum, xilmul xawaatim. Rawatina génn rawxaan. Génn rawxaan bari na sëriñ soo xamante ni bi moo leen faagaagal.
Ñenn ñi dañoo tëju, mënuñoo am dara. Ñenn ñi dof nañ, ñu ci des ànduñu ak seen xel. Li ko waral mooy di génne ay rawxaan te xamoo ni ñu koy defee. War ngaa xam xilmu tabixa ba noppi, xam tabixa xuróof yi, xam xilmu xuróof, xam xilmu xadat, doo ko mën a toog di génne rawxaan. Xilmu nujoom yemut ci Abul Masarul Falaki. Ma ci waxtaan ak benn sëriñ di ko leeral ni ko ni nga waxee du ni. Mu ne ma Abul Masarul Falaki jàng na lépp. Ma ne ko Abul Masarul Falaki jàngalewut xilmu nujoom. Abul Masar nit la koo xam ni moom moo tudd Abul Masar, ñu ko dàkkantel alfalaki. Xilmu nujoom boobu muy wax dafa jàngale aw yoon ci xilmu nujoom, yoonu seet ni ñuy génnee taalixu nit ki, wax la ay mbiram nangam nangam, te yooya nekkut loo xam ne xaaya la bu nu war a sukkandiku. Loolu nga xam ne Abul Masar leeral na ko, loola benn pàcc la rek ci xilmu nujoom. Xilmu nujoom Abul Masar jàngalewut mansila yi, jàngalewut itisaal yi, jàngalewut munaasatul xamsa yu baree bari, arrujoxul kawaakib jàngalewu ko. Mënuñoo lim yëpp. Xilmu nujoom li ci aju dafa yaatu, dafa am waxtu wi mënuñoo may ñuy leeral lépp. Xam naa du ñàkk dañ ci def benn jotaay boo xam ne lépp dañ koy jagleel xilmu nujoom. Waaw, su ko defee nit ki war a xam xilmu nujoom, xam xilmul xawaatim, xam xilmul xadat, mën a génne rawxaan boo xam ne da nga koy yabal mu dem faj aajoy nit ki. Mu doon xam-xam boo xam nag Da ngay toog fi nga toog, génne rawxaan bi, génne xuddaam yi.
Da ngay toog fi nga toog yabal.
Bu fekkente ni bi ci xayrun la, muy lu baax, nga yebal rawxaan yi, xuddaam yi jàppale leen ñu def liggéey boobu. Bu fekkee dafa nekk li sarri, nga jàpp nga yebal xuddaam yi ñu dem def liggéey ba. Bu ko defee ci biir loolu ni ñu koy defee dafa am aw yoon. Bari na sëriñ soo xam damaa def ci vidéo bi ma def bu yàggut, dama leen a wax ni leen benn site bu ma doon introsé, man leen sëriñ su bari ñi ngi faatu te des na sëriñ su bari su war a faatu, rawatina élection yi ñu jub si, ci dugg xalwa moo leen di rey. Sëriñ su bari dugg xalwa dana leen faat. Li koy waral mooy sëriñ su bari jàngun nit ñi duggee xalwatu, dañuy dem rek dugg tëju di wérd. Waaw, nañ moytandi ko loolu. Xam-xam bala ngaa jëf dara da ngay dem nga jàng ko ba xam ko door a toog. Waaw, su ko defee kon xilmu lasaar yooyu moo ko tënk.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh bi, loolu leeral yi am na solo lool. Ñu dem ci wàllum boo nee fi nga toog ngay toog yooni rawaan bi, sama xel day dem ñi ci bitim réew. Nga xamante ni ndeysaan moodu mooy da ngay gis ku fa yàgg lool, dafay at mënut am këyit. Waa ki nga xamante ni day déposé fii ba sonn, mais day chaque jour ñu tas.
Wàllum
Loolu yaa ngi ciy faj aada yooyu lu gaaw.
Wàllum kayit moom, képp koo xamante ni kayit dalaa jafe, aajowul sax ñu lay yónnee dara. Am na ñoo xam ne nag li ñu bëgg mooy nga leen di yónnee ay garab, waaye xilmu nujoom boo toogee dàq biddiw nit ki, dagg xaatim bi, yebal rawxaan yi, fi nga toog boo demee mu kenn mënut a tee nga ami kayit. Képp koo xam da ngaa bëgg a tukki, nga nekk ci biir réew mi fii, bu fekkee ci biir réew mi nga ne moom tembar ngay dem dagg indi tembar ci réew mi nga bëgg a dem, ambassade bi nga dem dagg tembar indi. Ci tembar bi lañ lay defal loo xamante ne bii boo demee kenn mënut a tee nga tukki, ku dul Yàlla mënu ko. Damay wax ni xilmu nujoom xam-xam yëpp ñaan Yàlla la, waaye xilmu nujoom mooy loo xam ne Yàlla da koo nangu ba noppi teg ko. Maanaam bu ñuy wax insha Allahu, xilmu nujoom xat saa Allahu la, loo xam ne soob na Yàlla ba noppi. Boo ci defee amut rek, yaa ko xamut, yaa xamut fa nga koy jaar. Waaw. Kon bi dee wàllu kayit ak yooyu moom, loolu lu yomb réglé la. Waaw, bari nañu ci réglé ci ñoo xamante ni bii dem nañ fu ne, ñi envoyé ni seen xaalis sax ñu lekk ko toog bañ leen a faale. Yu bari, waaw. Waaw, am na koo xam ne nee na ma yónnee na sëñ, du ma tudd ay tur, koo xam ne kon xam ci réew mi la, ay xaalis yu baree bari mënu koo jotaat, Yàlla dogal ñoo ko dimbali ci kayit yi. Waaw.
Loolu am na solo. Yéen ñi nekk bitim réew, képp ku bëgg a jox sëñ Amsatou, da ngay woo ko si numéro yi. Am na WhatsApp, mooy 77 868 14 14, baa nga woo ko si Tigo bi, mooy 76 877 70 18. Seen ba léegi ñu xuus si waxtaan bi, ñu dem si wàllum jigéen ji nga xamante ni bëgg na borom kër, ba góor bi nga xamante ni dama koy tënk, bëgg na soxna mu jafe ko lool. Waaw, da ngay gis jigéen ñoo xam ne ku fëgg balaa ngay wax onkong konkong sax du mën a ne. Nga gis jigéen ñoo xamante ni dañuy dugg si néegu sëy tamit, doom dañuy am benn doom taxaw, ba du dañuy dugg si néegu sëy ay 4 ans, 5 ans du am doom, pour ñu am doom da leen jafe lool. Loolu yaa ngi ciy saafara yu am solo.
Libaas, loolu dëgg la. Am na jigéen ñu baree bari ñi nga bëgg a sëy, bëgg am borom kër, mënuñoo fexe ba am borom kër. Rab da koy def, cat da koy def, seytaane da koy def. Waaye ñett yooyu yëpp dina bañ a am ba noppi nit ki am ñoo xam ne seen wërsëg mooy tëju, duñ mën a am borom kër. Waaye bu fekkente ni bi am na ci luñ ciy liggéey loo xam tilimut la ko mag ñi daa wax, kin koy liggéey yaa koy ñawal sa bopp, takkal ko sa bopp, balaa tilim di nga am borom kër. Ñaareel bi dee rab moo ko waral, rab moom ñun dañ koy sekki nig dëkk. Rab moom boo ñëwee 3 jours du ko am ak yow, te fa li ñu lay defal su la ko defalee da nga gént rab bi jóg bàyyi la dem yoonam. Bi dee cat la, Cat du denc nit. Cat moo mën a topp nit ba ci bàmmeelam. Cat day topp nit. Am na ñoo xam ne cat gi leen topp ci seeni maam la woon, am ñoo xam ne cat da leen topp ba ci seeni sët. Waaye loolu ñu dañ koy saafara ci tur Yàlla, ismulaayil asam, ci lañ koy saafara. Nga xam ne cat gi di la toppoon ci say maam, dañ koy saafara mu denc yow. Ndax cat li mën a yàq, cat dina tee nit am borom kër. Fu nu waxee ba fii rek, dina tee nit am soxna, cat yàq ko mu yàqu. Saytaane tamit day topp nit, yàqal ko yàqal ba wërsëgam tëju, léppam tëju. Bari na ñoo xamante ni bii amoon nañ alal, di daanu, di daanu, di daanu. Cat ak rab ak saytaane, ñett yi ñoo leen ko yàq. Ndax ñett yooyu boo xoolee ñoo bokk benn mbir. Ndax fi ne cat, saytaane mooy asayaatinul jinni, mooy tong ci gémmiñu doom, bëgg a yàqal nit, mënu koo yàqal, mu dem taxaw ci làmmañu nit keneen koo xam ne jekku na ko ba noppi, ngir kooko bu waxee rek moom day am accès ci ki mu bëgg a dem. Loolu mooy cat. Moo tax Sëñ Tuubaa ci téeréem boobu mu tudde Xaqdu Nasru Laxdari yu muy Aljawharu Nafis, mu cay wax naan wayes junul mihyaanu xaysu stahara bi durin fii mansilihil xabara. Ki nga xamante ni bi day yàq lu baree bari, ba lu mu wax mu yàq, lu mu xool mu yàq, kooku das ko war a tëj ci këram mu bañ a tee génn, wala bu génnee lu mu yàq da ko war a fay. Bu njëkk dañ leen daan ber ci ay dëkk, xàmmee leen, nga xam ne kenn du fa dem jëflante ak ñoom. Léegi nag dañoo jaxasoo ci biir nit ñi. Am na ñoo xam lu ñu xool mu yàqu, lu ñu wax mu yàqu, lu ñu def mu yàqu. Loolu nag mooy cat. Li ci mën a musal nit nag mooy Alxuraanul Karim ak tur Yàlla, suñ Borom subhaanahu wa taala musal la ci. Loolu nag nit ñi bàyyeetuñ ci xel léegi. Ñu baree bare dañuy tañax tañaxi rek, waaye lu mat a bàyyi xel la. Bi dee nag koo xam ne borom kër moo ko jafe te yii waral ko, bu ñëwee dañ koy dindi. Bi dee loo xamante ne bi maanaam borom kër da koo jafe nii rek, amul cat, amul rab, amul yooyu, ñu xool ko amul ci yooyu yëpp, téere bi ñu lay jox 7 fan du ko mat, balaa tilim nga dem sëy, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu leeral yooyu am na solo. Mais ñu dem ci wàllum xëccoo, moo xam xëccoo nguur, xëccoo place, xëccoo entreprise bi nga ne nga bëgg ñu def dafa njiit. Mais loolu lépp yaa ngi ci liggéey liggéey bu am solo, dégg naa.
Wàllu xëccoo moom, Xëccoo moom muy lépp looy mën a xëccoo ci àdduna.
ci réew mi ak bitim réew.
Président de la République sax ku ko bëgg a doon mën naa la ko def, ndax xilmu nujoom mooy daj dëpp gi. Xilmu nujoom moom mënuñu koo expliquer, ndax nit ñi mënuñu koo xam. Waaye lépp lu nit di xëccoo bëgg caa jot, ña ca des ñàkk, buñ dàkkee sa biddiw, dañuy bàyyi ba sa biddiw yéeg ci juróom-ñaari asamaan, biddiw yi ci des yëpp wàcc ci suuf wasatil ardi, ñu liggéey ci liñ ci liggéey, kenn mënut a tee nga jël loola, xanaa nga faatu, ndax dee ci dee suñ Borom moo ko yor. Waaw, waaye wàllum xëccoo moom, képp koo xam la ngay xëccoo yéene nañ la ko ñun te bëgg nga jot ci, xanaa ñu ñàkk la ko yéene. Waaye buñ la ko yéenee ba rës du biddiw bi ñu la bëgg a liggéeyal ba jàpp ko liggéey ci lañ cay liggéey, ku Yàlla bind, xanaa suñ Borom dogal biddiw ba ba muy ñëw fekk ñun duñ ko tal. Waaye bu suñ Borom bàyyee suñ sago ban rës du biddiw ba def ci lañ cay def, ku Yàlla bind mën a tee nga jot ci. Waaw, dama lay wax ne xilmu nujuum moom lu soob Yàlla ba noppi la. Waaw, te dafa doon suñu domaine ñun su gën a doon suñu domaine mooy xilmu nujuum, wàllu biddiw ci la ñuy liggéey.
Loolu am na solo, Cheikh bi. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum kaaraange. Kaaraange nan nga koy defalee doomu aadama boobu?
Kaaraange dafa bari ay façon yu ñu ciy liggéey. Am na sangat bu ñu ciy liggéey boo xam ni nit ki bu ko sangoo, bu fekkente ne bëggul ay noonam yi ko jege faatu ba jeex, da ko yemale fii ci baatam. Bu fekkee ne dafa bëgg ku ko jéemal faatu moom, na ko sangoo bopp beeg lépp tooy. Képp ku la mën a jéemal ak ku mën a doon day faatu fa saasi. Loolu moom amul ma dem te ñëw. Bi ci desaat am na boo xam ne ndomba lay doon. Boo ko sangoo, boo ko takkee, doo lab ci géej, sab noon du la gis, doo fekkew ay accident, doo gis mukk nit accident ñu xool ndigg li fekk ci ndomba gi, mënta ne. Loolu doon loo xam ne mag ñi ñoo ko daan liggéey, ñu ñëw jële ko ci mag ñi di ko liggéey ba léegi. Doonut suñ xam-xam bopp buñ fent, ci mag ñi lañ ko jële. Waaw, am ci yoo xam boo ko takkee, bu la dóoree bal du tàkk, wala bu tàkkee du la jari, du la wàññi dara, tul lay doon. Am ci yoo xam ne su fekkoon dañ lay wër nga gaw ko, kenn mun laa gis, mën ngaa romb say noon ni duñ la gis. Yooyu dañ koy liggéey ci kaaraange.
Jërëjëf Cheikh bi. Cheikh bi, boo nee nomb yi sama xel dem si jaaro yeeg ci seen yu doy waar yi ngay defaral askan bi ci réew mi ak bitim réew.
Waaw.
Loolu leeral ci.
Waaw, bi dee wàllu seeni moom am na ci yoo xam ne ci alal lay dox. Boo ko takkee di nga téye ci alal loo xamante ni dana la yéem ba ci say sët, say sëtaat. Te seen bi li ci am mooy képp kun ko liggéeyal, boo fi jógee say doom mën nañ ko yor, say sët yëpp mën nañ ko yor. Waaw, bi dee wàllu jaaro bi moom, am na jaaro boo xamante ni bi buñ la ko liggéeyalee dafa boole kaaraange, maanaam daf ak jalbu la. Sa wërsëg du tak fenn, te li nga war a jot ci alal da nga koy jot, lépp looy xëccoo da nga koy jot. Sag maas kenn du la ci raw. Muy jaaro boobu. Waaye nag am na ci beneen boo xam ne alal kese moo ko tax a jóg. Boobu jinne lañ koy liggéeyee, xam-xamu jinne la. Boobu 5 at yu ne dañ koy renouveler waat.
5 at yu ne jaaro bi 5 at lay am. Waaw, am na ci jaaro boo xam 5 at lay am.
5 at ah.
Moom rawxaan lañ koy liggéeyee, leen rek lay bañ muy sëyaale ko. Boo ko sëyaalee jaaro bi day dem dootoo gisati. Moom 5 at lay am.
Jërëjëf.
Waaye lépp lu ñuy liggéey ci wàllu defal ko nit, mën nañ la ko defal ci jaaro. Mën nañoo boole li nga bëgg lépp defal la ko ci jaaro nga takk ko.
Ci jaar jaaro mën na tënk lépp.
Muy kaaraange mi lépp, waaw.
Jërëjëf Serigne Amsatou lan àndal ba léegi si xalima bu ñëw. Numéro téléphone yi noonu ak si baaru écran mooy 77. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom fii nga nekk ci réew mi ak bitim réew, da nga koy woo si 868 14 14, baa nga woo ko si Tigo mooy 76 877 70 18. Cheikh, ba léegi ñu dem si wàllum néew kattan mu sonal doomu aadama yi bu yàgg ba mag la ëppoon lu muy dal, mais léegi gone yi la sonal ndaw yi. Néew kattan yaa ngi ciy liggéey lu am solo.
Waaw, néew kàttan moom, néew kàttan moom bari na ñum dal ñoo xam ne ñii ñooy foowee seen bopp, ñii image yi ni gis moo koy waral. Waaye moom néew kàttan lu mën a doon muy tële, bu fekkee judduwaale woo ko, moo xam da ngay foowee sa bopp, moo xam image yooyu seetaan la, moo xam da ngaa dem tooñ nit mu liggéey la, wala nga tooñ wàll yi mu yàq la, néew kàttan gi lu ko mën a waral, incha allahu taala boo ñëwee dana ko saafaral.
Mais bu fekkee lu mu judduwaale la loolu,
Waaw. Bi dee bu mu judduwaale daal moom la dut mën a faj, waaye daal lépp lu ko mën a waral lu mën a doon nga xamante ni dalaa dab ci àdduna, boo ñëwee ñu dindi ko ci kàttanu Yàlla.
mais am na ñu bari ñoo xam ne nee naan ay calmant la lay jox rek, da ngay boo si quelque temps rek après day deñaat quoi.
Waaw, dafa am traitement nag. Képp koo xam ne da ngaa bëgg maanaam loo xam ne da nga koy jël genn guddi yëg sa bopp, maanaam laa jox. Waaye fekkee da ngaa bëgg traitement bi, dañ lay jox traitement bi 25 jours lay doon. 25 jours yi bu matee jëratut ngay jël benn garab, dootoo tale ci kaw suuf incha allah.
Léegi Cheikh bi, nan ngay sampee doomu aadama bi?
Bu dee ci wàllu samp moom danañ ko def ci xalwatu. Bu dee danañ ko def ci xalwatu muy tëjul la juróom-ñaari fan wala ñetti fan wala riyaada. Am na ci xalwatu benn fan boo xam ne nag lañ koy def sax bariwut, ndax boobu xam-xami mag ñi la.
Dëgg la,
Boobu buñ koy def waxtu timis la ñuy fatu ba fajar.
doo fa jaar
Waxtu wi nga xam ne ci la suñ borom di nangu ñaan bu jotee am na lu lay yee. Loolu dañ koy defal nit sax nga ngir loola bu jotee rawaan bi yee la yow nga ñaanal sa bopp.
nga ñaanal sa bopp.
Dañ koy defal nit ñaanal ko, suñ borom subhaanahu wa taala dalay wan mbir yi ne muy demee, nii lay demee ak nii ak nii, diw danañ ko li nga koy ñaanal nangu nañ ko, nii lay demee ak nii ak nii, dinañ ko woo jox ko lii ak lii. Waaw, boobu nag bariwul luñ koy def ndax dañu am jotu di fatu waxtu timis yooyu.
Waaw, loolu am na solo. Wax tamit.
Waaye danañ samp nit ci xalwatu, moo xam ab société la bu dem bay daanu bëgg a jógaat, moo xam lu mën a doon dañ ko def ci xalwatu riyaada, dañ ko def ci juróom-ñaari fan, dañ ko def ci ñetti fan incha allahu taala. Te képp kuñ samp nag amut ku Yàlla bind ko la mën a daaneel ci kaw suuf.
Jërëjëf Cheikh, ku la mën a daaneel ku dul Yàlla suñu borom.
Waaw, xanaa xut bu samaanu jamono kooku moom kenn du xëccoog moom dara.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Ndax damay wax ne ñun turu Yàlla muy Alxuraan ak xasida ak turu Yàlla dañoo toog liggéey ko ba suñ borom dimbali ñu ci.
Dëgg la,
Dañ cee daj lu ne, xëyun xëy rek toog di wax, dañuy tëju di liggéey turu Yàlla, di ko liggéey di ko liggéey ba gis ci yoo xamante ni bi ay tawféex yoo xam ne mënuñoo toog di ko wax.
toog di wax
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moo tax luñ def ngir nit dindi ko du yomb.
du yomb.
Waaw,
Mais lan nga ñu mën a wax si sangat yi?
bu dee wàllu sangat yi am na ci boo xamante ni bi ni ma koy waxee rek, mag ñi dékkal ma defal lañ ko daa wax. Boo bëggee xaalis da nga ciy def xaalis, boo bëggee oto ceebi oto nga ciy def, boo bëggee sax ay xar ak nag ak yëpp da nga jël ci kawar ga def ci.
Si karaw?
Boobu moom lu ko gën a gaaw amul, gaa yi xam nañ ko bu baax a baax. Daanaka mën naan la su manqué am na ñoo xamante ni bi dañuy bëgg a rey seen bopp. Waaw, boobu
Mais ki nga xam ne nekk na ba bitim réew, kooku nan nga koy fajee aajo si wàllu sangat
bitim réew moom ko fa nekk te am aajo bu mën a doon, bu fekkee da ngaa feebar, fii ñu toog mën nañ fee toog faj feebar bi.
ak feebar bi?
Ci xel mënu joom lañ koy defee, jël sa rawaan faj ko mu wér. Bu fekkee dafa am loo bëgg lu mën a doon, moo xam sa digganteeg nit la wala lu mën a doon, fii ñu toog la ñuy toog faj ko saafara ko te yebal rawxaan yi saafara ko. Rawxaan nag doonut ay jëmm yu ñu yebal ñuy mbëkkanteeg yooyu, ak leeruk suñ borom la. Te loolu ku yàgg ci liggéey tur Yàlla di ko liggéey di ko liggéey ba malakoot ubbeeku, di nga gis rawaan yooyu may wax ne ay leer la yoo xam ni du ay jëmm yu mbëkkanteeg yu demee noonu. Boo nee rawaan ñu bari day jàpp ni ay jinne la ak borom yor yi béjjén ak yooyu. Rawxaan leer la. Fii ñu toog la ñuy toog liggéey li ñu liggéey, sànni ko mu dem faj sa aajo. Moo xam da ngaa feebar, moo xam lu mën a doon, fii mën nañ fee toog saafara ko ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Cheikh bi, xam naa lu ñu cëroon ci waxtu jeex na, waaye duñ dem te du tàggootoon ci actualité, yëngu-yëngu réew mi dese yi bari na. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, ci wàllu jamono balaa booba it am na loo xam ne sonal na nit ñi trop, muy wàllu sëy diggante yi, muy diggante jëkkër ak jabar, wala mag ak rakk, wala diggante patron ak ki muy liggéeyal, diggante taalibe ki sëriñ ak taalibeem. Diggante yi mi ngi am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi li ko waral, yii rab la, yii cat la, yii seytaane la. Ñun nag moo xam koo xam ne dangaa bëgg nit ki nooy ci yow, topp la, muy tasxiir, muy tàggat, Loolu xilmu nujuum ci la fekk baax. Ab diggante moom, diggante ñaari way dencante yi am jafe-jafe, donte dalay ñaan baat wala ku góor ki ni ku jigéen ki dama lay fase, insha allahu taala ci bis bi lañ koy saafara, ñoom ñaari ñu juboo. Amul 3 jours, amul 2 jours, amul bu subaa, ci bis bi lañ koy saafara. Wala koo xamante ni bii da nga cee sonn, financé ci sa xaalis, dem ba koy bëgg a takk, mu la indil ay benk ñenk, bëgg laa wor, wala xeet yooyu rek mën nañ koo tënk comme waxtu yu guddut. Yooyu yëpp ci bis bi lañ koy saafara, amul suba, amul ginnaaw suba. Waaw, bi dee wàllu actualité, li ma ci waxoon ci site bi ma dalaloon fan yi, dama leen a waxoon ni leen accident yi dana bari. Te accident yi bi ma leen ko waxee, yaakaar naa am na accident bu am fan yi, gis ngeen ni mu demee. Waaw, bi ma leen ko waxee matut 5 jours ñu gis ko. Accident yi li koy waral, dafa am ay nit ñoo xam dañoo def ay sacrifice yu bon, def ko ci réew mi ngir xëy na seen bëgg-bëgg bopp. Waaw, def ko muy ay sacrifice yoo xam ni ci wàllu fétiche lañ ko defee. Te loolu ngir ñoom lañ bëgg ñu mën koo am, dañuy saraxe ay bakkani doomu aadama. Ba dañ ko def, yenn yi ci ay pont lañ ko def, yenn yi ci ay yenn route nationale lañ ko def, yu baree bari yoo xam ne def nañ ko. Moo tax ma ne nit ñi nañ wuti kaaraange. Kaaraange ku ko ci amut, yaa ngi fooyee sa bakkan ci jamono ji. Waaw, accident yi dana bari, des na. Dafa am ay nit ñu bari ñu war a faatu ñoo xam ne dañ leen a sacrifier ci wàllu mystique. Waaw, ñaareel ba itam, képp kuy xëccoo réew mi wala ngay xëccoo mairie wala ay département yu demee noonu ci élection yi ñu jëm, na nga wut kaaraange. Soo ko mënta am kaaraange, na nga bàyyi bañ a bokk, bu fekkee bëgg nga sa bakkan. Am na loo xam ne kenn mun koo leeral. Bari na ñoo xam ne ñu ngi feebar ci ay politiciens yu mag yoo xam ne la leen dal, ñi ngi dem fu ne di faju, waaye caaxaan faju leen. Waaw, ku xam tur Yàlla bu wér, ismilaahil asam, wala nga xam xel mu nu jëm bu wér, mënoo leen a faj. Am ci ñoo xam ne moo xam opposition bi la, moo xam ñu bokk ci état bi, comme ci mën di doon, la war a doon sa yitte na doon kaaraange. Soo ko amut, dellool ginnaaw te nga dem toog te xam ne am na lu xew loo xam ne mënees koo expliquer. Sëriñ si nga xam ne dañuy ñaanal politiciens yi, maa ngi leen di wax ni leen ku ci xamut li ngay def dëgg dëgg dëgg, bu la politicien ñaan loolu lànkal. Sëriñ su bari ñi ngi faatu ci loolu, muy politiciens yi, muy sëriñ su mag si, kilifa diine yu mag yi. Am na sëriñ soo xamante ni bii li leen faat ñaanal kilifa diine moo ko waral. Ñaanal kilifa diine goo xam ne am na keneen ku muy xeexal nga ñëw. Am na loo xam ne bëgguñ di ko leeral, bëgguñ di ci dugg sax, waaye dañoo yéene jàmm suñu mbokk sëriñ si. Nañ moytu bu baax a baax. Duggal ma xalwa rek nga dem tëju di wérd, da ngay faatu léegi. Xalwatu dañ koy jàng ismulaayil asam nga am ko, ànd ak xoddaam yi rawaani ñu di la aar. Li war a xaw 40 jours nga di ko xam, doog a mën a dugg xalwa. Soo ko deful, boo faatoo yaaree sa bopp.
Jërëjëf Cheikh, xam naa li ñu cëroon ci waxtu jeex na. Lan ngay tàggatoo mbokk internet?
Waaw kay, li may tàggatoo mooy di sant Sénégal 24 ak man tàmbale ko ci topp Libaas ak sëñ Abdoulaye mi nga xamante ne bii moo waral jotaay bi am, ak mboolem Soxna Mbayang, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak mboolem Sénégal 24 yëpp daal, bàyyiwuñ kenn daal. Di ñaan jàmm ci réew mi tam, di wax ni waxoon naa fi tamit ni ñi jiite réew mi nañuy def ay sarax ak ay ñaan ni ko kilifa diine yi defe ngir jàmm mën a am ci réew mi. Waaw, loolu maa ngi koy waxaat bu baax a baax. Te lépp loo xam ñu ngi koy wax doonu nag lu ñuy wax di sànni wala lu ñuy làmbatu, dañ koy wax ngir réew mi mën a am jàmm. Waaw, kon loolu mooy li nga xamante ne bii moom la ñuy tàggatoo, di ñaanal ñëpp fépp fu ab sëriñ nekk rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom defal la ijaaba ba loo ñaan ku am yaakaar ci ñëw bu ñëwee boo ko ñaanalee suñ borom faj aajoom. Ndax sëriñ si yab nañ leen lool fan yi, te li waral ñu yab leen du dara lu dul ay sàmba booy yu jóg ni ay sëriñ la te du ñuy sëriñ, di tappale, di wax lu ne ñu di ko wax. Ba tax léegi xàmmee ab sëriñ ak ku dul sëriñ sax dafa jafe. Waaye nag am na ay sëriñ yu fi nekk yoo xamante ni ñi ngi jaam Yàlla na mu leen waree, di ñaan Yàlla suñu borom mu di leen wuyu. Yàlla na Yàlla, waaw kay, ñax gu wow moo lakk gu tooy. Waaw, Yàlla na Yàlla leeral dëgg te faj aajo yëpp. Waaw, foofu la ñuy tàggatoo, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, ki ñu dalaloon mooy Serigne Amsatou. Numéro téléphone yi noonu ab si barre écran. Képp ku ko bëgg a jot, yéen ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, da nga koy woo ci 77 868 14 14, baa nga woo ko si Tigo mooy 76 877 70 18. Xam naa dañ leen jox dig daje beneen yoon ci beneen xalima bu ñëw. Jërë ngeen jëf.